Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aywa, léegi nag ñu ñëw ci say mbir, ndax gëj nañ laa gis depuis ce combat ak Eumeu Sène. Mais bala ñu ñëw ci làmbi réew mi, dañuy dem ci beneen carrière boo xamante ne instant bi entamé nga ko, def nga ci yaakaar naa deux combats. Muy MMA. Am nga benn combat bu war a def le 29 février Angleterre. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, si waajtaay bi laa nekk nii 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 sax, parce que combat bi c'est le 29 février incha Allah bii nii. Maa ngi préparé pour dem def finition yi foofu. Di wax dina ma Sénégal yëpp ñaanal, parce que ceinture mondiale la. Te man représenté wu ma tey Mbour, représenté wu ma Dakar, représenté wu ma Kaolack, Sénégal képp laay représenté. Kon damay wax Sénégal yëpp nañ ma ñaanal. Bii bokkul, ça n'a rien à voir ak lutte sénégalaise. Lutte sénégalaise nga naan damay représenté écurie bi, adversaire, mais bii nag.
Bii doo wax Bii doo wax guddi guddi Mbour, guddi guddi Sénégal nga.
ñëpp samay ami lañu. Guddi guddi Sénégal laay wax. Kon na ma Sénégal yëpp ñaanal. Di lancer benn appel aussi. Waxoon naa ni ministre Matar Ba soxla naa audience pour ñu waxtaan si affaire dem bi ak affaire tey ñan ñu lay war a gunge. Waaw, bëggoon naa ko trop, parce que tey man Sénégal lay représenté tuma Mbour comme ni ma ko waxee.
Dëgg la.
Si plein préparation nga ma fekk nii. Bu metti nag, parce que boo gisee ni ma jeexee. Voilà, donc dama war a wàññiwaat poids bu baax a baax a baax. Moo tax fi nekk nii tar na trop, parce que poids bi ma soxla dëgg, il faut ma gën a wàññiwaat poids.
Gis nañ sa combat MMA bi nga amoon sa diggante ak Rocky.
Rocky, waaw.
Daf mel nag boobu nga gëjoon gënoon a waajal ci côté MMA pour xam nan lan mooy MMA par rapport ak combat bi xam ne Sénégal rek nga yamagoon depuis boobu.
Waaw, Sénégal xam nañ ko, xam nañ MMA léegi, parce que bi ma koy njëkk, parce que li ma man dama sant Yàlla si lu bëri. Man bi may commencé di wax waxu MMA, ñu bëri xamuñu woon lan la, mais tey Yàlla day def man lu ma laal rek, Yàlla daf may dimbale moom barke. Donc tey gis naa ni la ma doon xeex ou bien la ma bëggoon, Yàlla mu may dimbale. Gis naa sama yeneen rakk tey, ku mel ni Reug Reug, ku mel ni Siteu, commencé di si dugg. Di leen ñaan rek ñoom ñu def si carrière bu mag a mag a mag. Donc pour l'instant maa ngi Sénégal, mais bientôt damay dem gën a def promo bi, gën a def waajtaay bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Ok, am na solo. Ki nga amal combat, nu mu tudd?
Daniel Potman. Mooy champion bu Angleterre. Xam naa ko ni ma xamee rek à travers ay combat am, à travers internet bi. Xam nga léegi nouvelle technologie, léegi dara ci dara réeratul nit ñi. Donc nit si lu mu nekk da nga koy xam. Voilà, donc mooy champion bu Angleterre. Ñu war ko fekk nag dëkkam. Waaw, xam nga ñun moom ay homme de défi la ñu. Voilà, ñu war ko fekki dëkkam nag, fas yéene gagner ceinture bi, indil ko président de la République.
Mbaa dina yomb ci moom, ci yow?
Ah non, àdduna dara yomb fi, dara lu yomb amul. Xëy sax sol see daal dem bureau yombul. Donc kon booy dugg si sport rek, waajal, parce que bu neexoon doo def dara, da ngay dem tëdd sa kër rek di lekk ak naan.
Affaire yi di ñëw.
Affaire yi di ñëw, mais dara yomb si.
Waaw, MMA bi, comme ni nga ko waxee, mu ngi commencé avancer. Sénégalais ñu ngi koy commencé xam, yenn mbëri ñu ngi ci dugg, mais bari na ñoo xamante ne dañ ci kaas rek instant bii nii que ni MMA bi amul dara, benn amulu leen benn njariñ, day yàq làmb. Gis nañ ñu bari ñu def ay sorties.
Ah non. Waaw, parce que dañoo maîtriser wul lan la. Gis nga, sport, il faut moom lu koy concurrencer pour mu mën a loo gis si àdduna fu foog moom concurrence. Tey yi ñuy lekk ak yi ñuy naan yëpp, il faut moom concurrence. Ñu ne tey meew bi yee gën, ñu ne non, boisson bi yee gën, non, bële moo gën. Loolu mooy tax concurrence, mooy tax marchandise yi di jar. MMA, yàgg naa ne wax ni ñëwul Sénégal pour concurrencer làmb wala pour pousse làmb, dafa ñëw pour plus. Ba nga xamante ni tey mbër yi amul combat bëri dóor dinañ mën a def MMA. Tey comme si boxe mënoon na ñëw, ko amul combat bëri dóor nga dem def boxe. MMA loolu la, nañ ko jàppe loolu. Man sama objectif tey dëgg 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 mooy xam naa ni dinaa dugal MMA bu baax a baax a baax a baax Sénégal. Pourquoi pas sax def fi benn fédération bu taxaw, boo xam ni orienté yenn mbër yi nga xam mënuñu am sens am bëri Sénégal.
Te ay géant lañ.
am combat MMA. Waaw.
Yaa ngi loolu mu ngi ci sa xel.
Bu baax a baax a baax.
Da nga
Parce que am na ay partenaires, ñu ngi waxtaan.
Yoo xam ni bientôt, xam naa ni mars nañ ñëw Sénégal.
Léegi loolu mooy combat MMA bi. Ñu ñëw nag ci làmbi réew mi. Temps yi toog nañ gis journal sunu làmb ñu xëy bind ni sa combat ak Gris Bordeaux léegi mu taxaw, Mauritanie ngeen ko war a bëree ji. Ay promoteur dañ la woowoon di la wax combat boobu wala lan moo xewoon?
Non, promoteur mosuma woo di ma wax Gris Bordeaux pour Mauritanie. Combat bi ñu ma wax pour Sénégal la te Eumeu Sène la. Waxoon naa si.
Kenn mosu ko démarché.
Non, man de kenn mosuma wax waxu Gris Bordeaux pour Mauritanie. Dama koy rek dégg journal. Au moins si lu ma leer noonu laa ko gisee comme ni ko ñëpp gisee. Biñ ma wax, Eumeu Sène la. Te wax naa si ak promoteur ba man joxe naa sama kàddu. Waaye nag xam nga dafa am loolu dafa jar leeral. Mooy joxe kàddu ak combat bu taxaw du benn. Tey nit bu ngeen ñëwee waxaale, juboo nañ ci prix. Promoteur bi tant que joxewul avance am defar contrat, combat amagu fa. Ay wax la ñuy wax rek ba teg. Bon, jusqu'à présent amaguma combat. Promoteur nag wax na ñun ba nga xamante ni ñun joxe nañ suñu kàddu. Waaye nag ça veut pas dire que combat bu taxaw la, combat boo signé contrat la. Loolu foog mu leer aussi.
Promoteur boobu yaa ngi koy dégg ba léegi?
Waaw, xaw nañ gëj a déggante nag, xaw nañ gëj a déggante. Moo tax daal fi may wax ak nii yow nii, ni ma wax yow nii, man jàpp ma ni combat taxaw na, jàpp ma ni am naa combat. Waaw.
Déggante woo leen, woowoo ko yow tamit. Yaa ngi toog rek jàpp.
Waaw, xam nga tey bu fekkee ni ki wax ngeen ba déggoo tey si prix, moom moo am lu mu war a def, moom moo war ni jour tel seen avance dina génn. Mais depuis booba léegi déggaatuma si benn nouvelle, aw ma si dara lu leer wax dëgg yàlla.
Ok, am na solo. Léegi Eumeu Sène moom noonu nga xam ne promoteur bëggaat na seen combat. Moom nga mujjee bëreel yaakaar naa.
Waaw.
2018. Booba léegi Bombardier bëriwul. Lan moo tax nga bëggaat dugg ci Eumeu Sène?
Waaw, xam nga revanche moom, man defe naa ni képp koo xam ne yaa ma daan moom, buñ ma nee revanche ak moom du ma sax waaj.
Doo ko gëmee?
Parce que fayu rek lay bëgg. Moo tax ma bëree woon ak moom daaw ak ma bëree moom ren na si am. Li ma yàgg wax laay wax rek, koo xam man maa la daan, soo bëggee revanche yaa may demander revanche. Mais képp ku ma daan man, koo xam man maa la daan, buñ ma nee sa revanche ak moom du ma waaj sax, du ma sax xalaat. Dama naan la Waaw, moo tax biñ ma ko proposé gëmeewu ma ko.
Doo ci ree.
Waaw.
Mais Eumeu Sène moom nag nee naa ko Bombardier, est-ce que instant bi nekkul dina karkaral bëgg nga dugg ci moom? Bu ñu waxee nga naan da mu naan da ngaa baax, da ngaa yaru, da ngay reetaan. Dara bëgg ko instant bi lu dul revanche bi. Ndax wax nga yaa ko gën a soxla revanche bi, waaye nag nee na moom li nga jàpp rek ngay wax, sa xalaat ngay wax rek.
Waaw, man li ma gëm maa ko gën a bëgg.
Nee na sa xalaat rek ngay wax nag.
Maa ko gën a bëgg parce que moom moom ndam. Te yaakaar naa ni Waaw, man mii man nag si defet laa jógee, si moom la woon di.
dafa jóge ci defet de.
Ah, kon combat la boo xamante ni c'est le combat de tous les dangers. Loolu ku ko tëgg réew mu yëngu.
Kon su ko nangoo su ko nanguwul yëpp yaa ko gën a soxla.
Maa ko gën a soxla fuuf parce que moom moo amoon ndam.
Ñaata revanche nga mas a jël?
Man benn yoon laa mas a may revanche, benn yoon lañ ma may revanche yaakaar naa.
Ci Bombardier ak ci
Waaw, non, may naa ñaari yoon. May naa Tyson revanche, may naa Baboy, Baboy may na ma revanche, Yékini may na ma revanche. Waaw, mais defe naa ñaar ñooñu laa mas a bëreel yoo xam ne ay revanche lañu.
Waaye nag Eumeu Sène moom mbër bu mën revanche la. Booy xool revanche yi mu jël yëpp wala yi mu joxe yëpp, benn la ci ñàkk, muy digganteem ak Modou Lo.
Waaw, mbëri duñu benn, mbëri duñu benn. Tey li ma wax rek, su may wax tey combat bi ma gën a naqari si li ma passé nii, combat boobu la. Xam nga tax dañ si liggéey liggéey bu metti, da ci coono yu bari ba pare exploité wuñu li ñu liggéey si combat bi.
Lan moo tax?
Même moom mi daan sax, combat booy seet dese na neex ni mu war a neexee parce que xeex, jàppante, bëri, contact amu fa. Boo seetloo sax li ñu laalante suñu yaram bi bariwul. Donc man xam naa ni am na ndam, mais xam naa ni bëggoon na tey mu gënoon a neex noonu. Waaw, man mii di wax ak yow nii, bëggoon naa tey ñu jàppante, xeex.
Xanaa Xanaa da ngaa bëggoon a jàppante ak moom, jaay ko doole.
bëri au moins 10 minutes. Waaw, xam nga tey làmb bu la yàlla defalee yenn gabar yi, duñ gaaw a gis sa mën a bëri. Mais man bëri nekk Sénégal li ñuy wax ñoo fa dàq bëri yëpp, boo leen limee si bëri laa leen daan, dóoruma si kenn mu daanu. Mais yàlla mooy def tey boo amee yenn gabar yi pour ñu gis sa mën a bëri dafay jafe. Koo daan nag dañ naan doole la ko daane, du ñu gis benn yoon sa mën a bëri. Mais nit ñi ñoo dàq bëri si làmb ji ñëpp, bëri laa leen daan, daanu ma si kenn si dóor la nga daanu.
Su ma la laaj ci côté sport. Combat boobu wax nga ni ni nga bëggoon mu demee ko, demeewu ko. Seetaanaat nga combat bi, def nga say jàngat, lan moo la ko xañ techniquement?
Li ma ko xañ mooy dañu préparer tey.
Arrêt gauche, xaar ko mu ñëw, parce que ñun ñoo yor li mu soxla. Bon, droite bi dañ ko doon denc, heure bu ko dalee rek buntu la war a doon. Ñu préparer loolu, liggéey si ay mois. Moom droite mënu ko na bañ, da ko doon dal fu mu mënti jaar da koy dal. Bu ko dalee nag, après soit day wàcc, soit day ñëw. Mais xam nga rek nit des fois lu mu tàmm. Bi ma ko dóoree ba mu wóor ma ne sama loxo dal na ko rek, pour man jeex na.
Nga maam.
Waaw, te tey li ma wax ne il faut erreur am tey pour nga keneen ki adversaire mën a am ndam, parce que tey bi ma ko dóoree mu jël ko, ñu bëri dañ naan mënoon ngoo xaar mu ñëwaat. Soo ko xaaroon ngeen bëriwaat mu daan, dañ naan lu tax bi nga ko dóoree nga xam ni kaawoon na de moo dal si kawam mu jeex.
Waaw.
Donc ma bi may dal si kawam dafa miime, ma bëgg koo suruxal pour jàpp si ginnaaw ngembali, suruxal ko mu rocceeku. Jotuma jàpp, moom jotul jàpp. Fa ma bëggoon a jàpp, sama loxo glissé, ma jiitu. Ma def kadapi.
Mais yow stratégie bi nga tegoon mooy arrêt gauche rek.
Waaw.
Droite bi fu mu ko dalee dafa war a daanu.
Arrêt gauche, tooñ ko mu ñëw. Bu jegesee boo ko dóoree droite, soit kaawo lay doon wala soit day maam mu ñëw. Waaw, mais malheureusement la ñu jot a préparé si xeex si bëri yëpp jotuñu koy def si biir combat
Mu mel ni kon combat boobu de Bombardier dafa andi Bombardier bu njëkk ba xale ba woon. Xam ne ba arbitre sifflé rek jàmm day jeex.
Waaw, bala ñu doon xam dëgg-dëgg li ma waajoon si combat boobu tey ñu tëggaatoon ko. Buñ ko tëggaatoon si la ñuy si la li ma leen di wax nii si lañ koy xam. La ma waajoon ak la ma naroon yëpp dinaa ko defaat si combat bi, incha Allah. Waaw.
Mais li
Xam nga mosuma toog si presse naan combat bii ma gënal, mais combat boobu moom gënal na ma trop.
Sa diggante ak Eumeu.
Eumeu Sène gënal na ma trop.
Yow li nga wax ne dafa mel ni moom daf cee dal quoi, daan bi mu la daan. Da nga jàpp.
Waaw, man du ma xajamal victoire.
Waaw.
Moo ma daan, waxuma def si dal de, mais dama ne ma li ma bëggoon def si combat boobu defuma ko, defuma sax genn wàll gi.
Wala da nga xam ne yaa ko mën mu daan la.
Soo ko waxee dañ lay xeeb. Boo nee moom maa ko man ñu daan mu daan ma, dañ lay xeeb. Du ma wax loolu. Moo ma daan tout court, mais man la ma yéene woon sa combat, la ma bëgg, ñaan naa Yàlla ñu revanche ba ma def ko, incha Allah rabbi.
Te yaakaar nga ne bu combat bi taxawaatee da nga ko def.
Bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu moom lu ma bëgg la, lu ma meet sama xol la.
Seen combat bu taxawee dana metti nag. Ñaari ñu jóge ci defet.
Wallahi, moo tax
trop.
Yàlla taxaw rek.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février. Place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.